Nekk ak nu mu koy définir, parce que dafa nekk loo xamante ne dafa invisible. Mbëggeel kenn du ko làmb daj ko, mbëggeel dañu koy yëg.
Dañ koy yëg.
Mbëggeel dañ koy yëg.
Dëgg la.
Plaisir la boo xam ni yëg-yëg la. Te yëg-yëg nag day lottu lool pour jaam wax ko.
Dëgg la.
Waaw, mais yëg-yëg la daal moom.
Yëg-yëg la.
Ku nekk ak définition, mais man je pense que mbëggeel yëg-yëg.
Yow nooy yëgee mbëggeel? Yow boo nee jàkk ki ngay bëgganteel, nooy xamee ni kii nga bëgg?
Waaw, non, xam nga nag yëg-yëg la boo xam ne nag.
Déedéet, wax ma, dañuy ne sama fit ne rës.
Waaw, loolu am na.
Waaw, yow sa bés nu muy def?
Non, c'est-à-dire mbëggeel mooy li ma la wax.
Mais loo bëggoo?
Sentiment la yoo xamante ne kenn du ko exprimer, kenn du ko wax. Mbëggeel dañ koy jëf et puis dañ koy yëg.
Dëgg la.
Waaw, da ngay gis nit mu lay defloo dara, nga xam ni kii bëgg nga ko, mais du ci wax ci.
Du ci wax ci.
Ci lu mu lay defloo. Daawoo te ngay teel a tëdd. Nga am koo bëgganteel, ngay tëdd 4 heures du matin. Changé na sa habitude.
Nga ni ma.
Waaw.
D'accord.
Boobu yaa ngi loof.
Yaa ngi loof.
Waaw, daawoo lekk ceeb. Mu tax ngay lekk ceeb.
Ah.
C'est-à-dire.
Loolu mbëggeel.
Waaw. Mbëggeel day defloo nit lu ne.
Dëgg la.
Waaw, da lay defloo loo xam ni da nga doon waat ci Yàlla ne lii du ma ko mës a def sama àdduna.
Doo ko def. Dëgg la.
Nga bëgg nit mu def loolu.
Loolu am na.
Loolu mbëggeel.
Mbëggeel la. Te dafa mel ni monsieur Guissé mi ngi ree.
Mi ngi ree rek.
Mi ngi ree. Bëgg naa monsieur Guissé nga wax ma yow naka nga yëgee ne Ndeya mii la sa xol choisir, naka ngeen xamante yéen ñaar?
Bon, ni ñu xamante mag moom, xamante woon nañ bu yàgg nag, waaye moom Yàlla dafa def moom mu am benn genre caractère boo xam ne peut-être boo leen minantewul doo leen duggante.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa nekk ci moom. Ba ci da ngay foog ne dafa fas kanam gi sax, fekk noonu la mel. Waaw, noonu la mel. Yàgg nañ ànd man ak Lipson. Ñuy dajeeg moom lu baari, mais moom intéressé wu ma, intéressé wu ma ko. Man moom du ñu sax wax, bu ñu nuyoonte pare nañ ci, te dañuy bokk jotaay toog nii coolement, man du ma ko sentir sax mu ngi fa. Yàlla def na dem ba ñoom kii kër gu mu dëkkoon. Ñamaxit dëkk foofu. Ak Lipson nekk fa, ñu fay fréquenté. Léegi ñuy fréquenté foofu, ñu fay ñëw chaque jour, ma fay ñëw chaque jour ak ñoom. Comme dab rek, bu mu ñëwee rob ma sama kara mu ne ma sama ndeyaa, mu dem ma dem. Noonu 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 noonu. Yàlla def nag un jour mu feebar. Xam nga mook ñoom dañoo yabante. Ñamaxit xam nga ne kii mënul wax dara ñamaxit ba mu defal ko ko wala Lipson dañoo yabante ba miinante bu yàgg ba ñoom du ñu maanaam sentiruñ ko kii mu ngi feebar. Bu ne leen may ma loxo sax dañ koy mbalak di ko ree. Léegi après man maay jug may ko loxo.
Ndeysaan.
Xam nga affaire yu mel noonu mooy koy def chaque jour, bu bëggee def benn affaire ma dem jàppale ko ci affaire yooyu noonu. Xam nga mu dem daal mun naa daal mbëggeel bi dafa di amul kii bu yàgg quoi, maanaam durée bi yàggul.
Durée bi yàggul.
Nu ma nobee sax xaw ma ko, dañoo jékki-jékki nii rek xëy un bon jour rek.
Da nga jékki-jékki rek bëgg ko.
Moo xaw ma sax. Jékki-jékki nii rek.
Mais Fama, doguma la, mais ci moment yi nga xamante ni yaa ngi koy gis. Ngeen di gisee doo ko bàyyi xel.
Non, man ndimbal parce que man dama ko doon dimbali.
Dimbali, xam nga fan la, xam nga fu mbëggeel bi duggee ca may ma loxo ba.
May loxo balaa.
May loxo balaa.
Dama doon pare sax di raxasu bañ, mais après xam nga mooy loolu.
Mbëggeel bi dugg par force.
Yeah, après gars yi ne fa commencé nag ñoom nag ñu bu dutee amuñu lu ñu wax. Mënuñu xam parce que xam rek man waaw.
En douce nga ko jëlee.
Yeah, dama koy waaw.
Ci suuf.
Noonu la demee nag.
Dëgg la.
Après mooy loolu noonu.
Macha Allah, macha Allah. Et vous avez fait combien d'années de mariage?
Film bi Fama.
Non, yow film bi yow rek mën nga ko expliquer.
Sàcc na film bi.
Melo.
Laaj ko nan la ko abordé, bul sàcc film bi.
Yow rek mën nga
Nan la ko abordé?
Badou, man nii rek daal.
Da ko message wala da ko wax jëxërën wala daf ko vocal wala da nga ko vocal?
Yow est-ce que doo yeggale
Vocalu ko.
Waaw, bi nga ko waxee bëgg naa la, nu mu la tontoo? Neewu la xamul nu mu la tontoo, ñàkk la kersa wala?
Billaahi amul sax amul tontu, amul réponse. Ma loolu xaw ma nu mu demee.
Da doon xaar kon
Xam naa si may loxo Yàlla. Point.
Waaw.
Loolu la.
Point. Ca loxo ba la, ca loxo ba la. En tout cas boo xoolee rek xam na ne que mbëggeel buy ñëw du tàggoo.
Dëgg la.
Aha, loolu woykat yi woy nañ ko ba sonn. Mbëggeel buy ñëw du tàggoo. Mais loolu laata ma lay bàyyeeg couple Ndiaye.
Waaw.
Bëgg naa it tamit Ndeya wax ñu moom it sensation bi nga xamante ne bi mu ko ñaanee demande en mariage, ndax génn neex na. Waaye ku la ne yow laay jël soxna.
Dëgg la.
Loolu it beneen dayo la, beneen tolluwaay la. Choix boobu Kara bàyyi ñëpp ne la Ndeya yaa ma doy ngir nga jural ma samay doom, yaa ma doy ngir nga soppi ma, tette ma. Loolu noo ko yëgee, noo ko dundee?
Ah, am plaisir bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Mu nekkoon loo xamante ne dama yàkkamte woon jour bi jot na.
Ah.
Ah bon?
Waaw, dama doon compter chaque jour jour yi, affaire bi date bi di gën a yàgg ci man. Waaw, man date bi kañ lay yegg si?
Mooy bi mu la nee daf lay ñaan si quoi.
Ah non, bi mu nee daf may ñaan si, non, dama yàkkamti, moom xam na loolu sax.
Ndeysaan.
Xamoon na ni dama yàkkamti parce que moom sama avant mu may takk sama xarit la. Sama gaañ la nag. Dañ doon nekk, mais wax dëgg fa Yàlla mu nekk koo xamante ne dañu xaritoo.
Ndeysaan.
Ci sama liggéey tamit aussi moom am na ci rôle, wax dëgg fa Yàlla. Jàppale na ma ci lu bëree bëri bëri. Nekkul biñ sëyee kese la ma jàppale de.
Avant.
Avant ñuy sëy man ak moom.
Ndeysaan.
Dafa ci sama carrière moom da ci bokk daal. Mënuma ko fàtte. Tey ci nu ma mel ba ku nekk naan Ndeya dafa yaru wala Ndeya dafa am classe wala Ndeya du tontu, dafa nii naa, lépp moom la, wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah.
Parce que gis nga nit moom en général ki ngay nekkal moo lay soppi wala yow nga soppi ko.
Dëgg la. Ay mottalante la.
Merci beaucoup. Te moom def na ci man loo xamante ne après mënatuma woon bàyyi mu dem. Parce que dama xamoon, dama xam ne kii lim def ci man mënta dem.
Dëgg la.
Il fallait que ma nekk ak moom à vie. Parce que xam nga lan moo tax loolu?
Oh.
Dafa def jikko yoo xamante ne ci man vraiment rëccuwuma ko tey. Ndax instant yi nii Sénégal ñëpp koo wax danaa la Ndeya dafa yaru wala Ndeya du tontu wala Ndeya dafa am classe.
Dëgg la.
Moom mii moo ko def ci man, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Parce que tolloon naa moment boo xam ne toppoon naa rythme bi. Moom mu ñëw génne ma ci loolu lépp.
Oh.
Léegi kon kooku bu ñëwee pour takk la, da ngay kontaan, doo ko gëmee.
Da ngay xam ne da ngay gën a yokku.
Merci beaucoup. Damay xam ne damay gën a yokk te rëccuwuma ko nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Dëgg la, def na ci yow loo xamante ne ñu bari bëgg nañ koo roy ci yow. Ndax jigéen ci dal, jigéen ci douceur, te tu es toute jolie, macha Allah. Man daal wuy ma gis kaay ma wax la, man dama am chair de poule.
Mais gis nga Ndeya buy wax ci karaat, gis nga Ndeya ni muy yëgee wax, gis nga Ndeya buy wax ci karaat, maanaam
Ma ne
Mais moom dafa sàcc film bi.
pas-pas bi mu ciy waxee.
dafa sàcc film.
Waaw, am
Mais xam nga
Waaye yow may ñu ci.
non garaawul, après naa leen ko may.
loolu laa bëggoon tamit nga continuer. Fama da ko war a topp. Gis naa ni non, xaaral Fama, xaaral. Gis naa ni ñoom nga faral moo tax nga leen di kii doo.
Waaw, mais comme Ndeya insisté na ci sàcc film bi, yow may ñu ko.
Non, moom laa bëgg
Waaw, Kara may ñu ko, non non.
Non, moom xam na lépp parce que ñoom moom moo leen doon bindal, moom mii moo leen doon bindal film ñoom, moom mii.
Waaw, may leen ñu loolu ndax love story.
Moom moo nekkoon producteur ñoom Melo mii.
Waaw, mais love story la ñu wax.
waaw, loolu dëgg
Non, loolu man xaw ma ko.
Histoire d'amour.
Série xaw ma ko, man mun ma xaw mbëggeel na lay mel, xaw ma ko.
Ndeya may ma ci, Ndeya may ma ci loolu nag. Waaw.
Mais mënoon naa wax rek bañ a sàcc film bi.
Waaw, mais yow may ñu lu mu sàcc rek.
sàcc na ko de.
Dafa mel ni looloo neex. Ndeya may ñu ci.
Ay kii moom man ak moom suñu génn, même man mi sax daf ma bett parce que Lipson la fa doon seet si. Mais dama daan naan Lipson sa xarit bi dafa soof. Wax dëgg fa non vraiment ba laay du caaxaan, moom xam na loolu sax.
Ah,
Xam naa ko depuis yàgg na ay ati ati at, wax dëgg fa Yàlla. Bi may xam ñoom meloo laa ko xam.
Waaw.
Maa ngi ñoom meloo ñoo bokkoon fi ñu doon répété. Moom mi daan na ñëw mais xamante wuñu woon. Kon loolu mu ngi nekk ay 2015, kon xam nga yàgg na.
dëgg la.
Yàgg na.
Mais aw maa moom, waaw, mu dafa soofoon, dafa bëri tiitar nag, moom dafa mën a ñoddi.
Mu soof.
Xam nga yooyu.
Mais est-ce que nekkul valeur yi mu incarné ci yow, li mu def ci yow, loolu la doon incarné?
Non. Dañ daa Lipson sa xarit bi moom dafa soof. Ba benn jour mos na ñëw sama place am kilim bu mu doon kiiwal kii, mais sekkuma moom benn wax. Bi muy dem sax néew ma maa ngi dem.
Ngeen di dund dér bi.
Moom affaire bi kii soof ma. Ba benn ñu dema dema dem ba benn jour ma feebar. Xam nga may tëdd man kese. Xam nga tamit nga nekk xale nga feebar yow kese noonu ngay tëdd gisoo kenn. Comprendre nga léegi moom dafa ñëw foofu noonu profito ci sama sentiment.
Ci waaw.
Comprendre nga daf dajee profito.
Ci moment yi nga wéetee,
Waaw, ñëw naan ma nii kaa ma may la loxo, def nga nii def nga naa, xam nga duma woo téléphone laa woo ngi nii du ko weddi.
Émission bi xanaa amul woote, amul témoin.
Am na woote, am na woote.
Non, Lipson bi yow yaa ngi may dégg wala ñamaxit.
koo bëgg mu woote, koo bëgg mu woote.
Non, Lipson ak ñamaxit nañu woote quoi, ñu leeral cas bi.
Lipson ak Ñamaxit xamuñu ci dara parce
Yow xool fii laa leen di woo bu ñu
Non si
que Lipson ak Ñamaxit xamuñu ci dara parce que xam nga lan moo tax.
wootewul. Waaw.
Waaw
Moom bi mu may doxaan dafa bàyyi ba timis jot timis.
waaw
Mu xam ne kër gi wéet na kenn nekku fa.
waaw,
Mu ñëw dugg duggul sama néeg toog fa di waxtaan waxtaan lu mais
di waxtaan def genre.
di ko léebal, di ko léebal léeb bu amul daaneel.
Ndeysaan.
affaire bi noonu la demee, mais nag réccu ma ko tamit aussi.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ah ouais.
Waaw, vraiment réccu ma ko parce que moom nit ku baax la, macha Allah.
Ça c'est vrai. Macha Allah, mi ngi noonu, preuve day am appui.
Waaw.
Couple Ndiaye maa ngi leen di kii Lipson.
Damay kaf rek damay foo rek. Lipson bugguma de.
Waaw, yaa ngi en direct nii sur Sen TV. Couple Guissé Mia Maya ak Kara laa bëgg, Ndeya plutôt ak Kara.
Lipson du ma wax lu baax.
Waaw.
Waaw, nga wax ma ñoom ñaar ku njëkk barde, ku njëkk barde. Ñu ngi lay déglu nag, Sénégal Ndiaye yëpp ngi lay déglu.
Da nga honnête nag, da nga honnête, bu la kenn jënd.
Ayca, te nga honnête, meloo nee na nga honnête.
Xam nga Lipson du ma faral, dimbali ma rek.
Waaw, yaa ngi may laaj ci lu ma maîtriser.
Waaw, may ñu ci.
Ñaar ñii Kara dafa ma doon seet si.
Waaw.
Mais xam nga moom dafa jógee.
Kan de?
Daa ñëw fekk dafa ñëw fekk ma fa, mu fekk fa Ndeya, fekk Ndeya feebar. Mu joué ci sentiment xale bi, xam nga, di ko jàppale yooyu noonu, xam nga. Di ko accusé ñoom ñaar di waxtaan. Noonu la dafa dugg.
Dëgg la.
Ma xëy taa ne ma ah boy, maa ngi Ndeya ñi kii de, man ko ah.
Ndeysaan.
Man ko ah. Noonu lañ commencé génn, macha Allah, ba tey Yàlla def ñu xam nga ñu sëy.
Nii la demee.
Waaw, mais Kara moo njëkk barde xale bi nag.
Moo njëkk barde.
Moo njëkk baara day ne fii daan ay booy bee ko kii moom la.
Moom moomu la noonu lii dafa leer.
Preuve a ngi noonu.
Waaw.
Sentiment ba booy bëgg ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
D'accord, preuve lañ bëggoon te preuve bi andi nga ko. Merci beaucoup Lipson, kontaan nañ ñu ma.